Lingerie de laa ñëw jënd, sama benn tonton laa gunge pour mu jëndal jabaram cadeau.
Saint-Valentin ren bi moom, xale yi ñëwaguñ bu baax noonu, mais ñu ngi ñëw di xool, mais jëndaguñu dara. Mais ñu ngi ñëw di xool bagage yu seerul ma am. Des fois nga am bagage yu seer, loo bëgg daal mën nañu la ko jaay daal, lu seer lu seerul daal am na fi. Mais des fois nga am bagage yoo xam ne bagage yu kii la, yu seer wala yu seerul. Mais en général bu ñoom bu ñëwee, rouge noir lañ lay laaj, wala rouge wala rose, des fois blanc.
Lan moo tax ñoom ñi tàmm rouge noir?
Ah, je crois que loolu mooy couleur Saint-Valentin lañ wax, loolu la ñu wax ñoom. Mooy Moo koy symboliser, rouge noir.
Moo koy symboliser.
Des fois rouge noir moo gën a bëri li muy dox nag ak Saint-Valentin, mais ren moom Saint-Valentin bi doxagul noonu, non, doxagul.
Ñan ñooy gën a jënd si fii? Est-ce que am na ay góor yi nga xamante ne dinañ ñëw di jënd pour offrir seen ay jabar?
Waaw, des fois am na ay góor yu fi ñëw nag, am na góor yu fi ñëw di offrir seen jabar wala seen coro, dina fi am. Mais jigéen ñi ëpp na lu ñuy jënd, mais am na ay góor nag des fois ñu fi ñëw daal jënd seen coro wala seen soxna.
Feetu Saint-Valentin feetu mbëggeel la, te toujours dafa am benn fleur spéciale boo xam ne mooy représenté loolu, mooy rose rouge, de telle sorte que.
Lu tax rose?
Parce que rose rouge day exprimer directement que da lay wan ne da nga boo ko offrir nit, day xam ne lii kii koo bëgg rek nga ko mën a offrir, c'est ko koo nopp, maanaam sa jabar wala koo xamante ne yaakaar nga ne ëllëg am nga ay intention takk ko.
Kon du jabar rek lañ ko mën a.
Du jabar rek lañ ko offrir, mën nañ ko offrir sax sa yaay, parce que sa yaay, comme li ñuy wax ne mooy suñu premier amour. Mais d'habitude dañuy préférer di ko offrir koo xamante ni daal jege nañu ci xol daal. Mënoo ko offrir jabaru jàmbur, mënoo ko offrir xaritu jàmbur, di nga ko mën a offrir daal directement. Moom bu gisee na xam ne kii moom bëgg na ma, te koo bëgg nga koy offrir mun a doon, voilà, c'est ça.
Tout est frais, tout est frais. Ça vient d'Hollande. Ay roses yu baax la waaye franchement.
Ah bon, seen rose yi dafay seen fleurs yi dafay ñëw.
Waaw, ça vient d'Hollande. Te am na yu jógee Rungis, am na yu jógee Hollande.
Du fii ngeen koy bayee?
Non, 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 on l'importe. Dañ koy importer, waaw.
Instant yi ñu ngi koy jaay benn 500, benn 1000 francs.
Benn 500, benn
Benn 1000 francs, waaw. Mun nañ ko jaay quoi.
Gis seen bopp bu baax.
Waaw, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Xam nga rek benn benn la quoi. Instant yi Sénégal yi lañ koy jënd, naar dañ koy jënd. Ñëpp lañ koy jaay, taximaan yeeg ñëpp lañ koy jaay daal. Xam nga rek kenn ku am sa taximaan sax, wallaahi ñëpp koy jënd, taximaan yi ñëpp lañ koy jaay. Ñëpp lañ koy jaay. Waaw, taximaan yeeg.
Ñan ñoo koy gën a jënd, góor yi, jigéen ñi?
Non, góor yi nag ñoo koy gën a jënd quoi, góor yi. Mais et puis tamit jigéen ñi ñu ngi koy jënd. Jigéen ñi ñu ngi koy jënd, góor ñi ñu ngi koy jënd. Affaire daal dafa jaxasoo, góor ñi dañ koy jënd, jigéen dañ koy jënd.